Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Fattaahu wahhab yaa sarxu yaa maliki iftawahab li wa shaqli kulli araadi xi asin ajilan bil bisi mahmadin hatta qima diin lahi kana yasir jo'i tuwa wahmini waqini atal wara tubsum kana kasama wala adi wa ya musakin muskum ajib salusimina hasan di Muhammadin wa tahli faiqin bana subhanahu wa amiin. Ñu ngi siyaare ñëpp, siyaare ñëpp. Moustapha Diop El Kokiyu di dongob daara, bokk ci ndonoy Cheikh Bamba yi, ñi nga xam ne ñoom Sëñ Bamba seen lépp, te ñoom it ñoo ko nekkal ci waar wi. Moustapha Diop El Koki moomu soto ci Matar Ndumbe wacce Cheikh Ahmadou Nour ci kër Manumbe, bokk ci réew mi dëgg dëgg, kon dëgg dëgg bokk ci ndono yi mag ña. Maa ngi woote di woote kilifa yu mag yi ngànk seen ndono yi maam ya, Tuuba, Tiwaawan, Kawlax, Thiénaba, Laayeen yi, fu ñu maa nekk rek, képp koo xam ne ci yor nga mbooloo, ma di leen fàttali taarix yi ñëw di moom seen maam yi, seen maam yooyu daa bañ. Kon day bañ jot na ba bañ nag, bañ bu jotee mooy lan? Wax nit ñi dëgg. Wa idaa xakamtum bayna naasi an taxkumu bil adl. Yàlla moom moo wax ne yéen way gëm yi, bu ngeen dee atte, yéen ñi ma gëm, bu ngeen dee atte, atte leen ci maandu, tëdd ndey ji seex. Kon kay xalifa seen rôle yëpp, fu ñu xalifa ak lu ñu xalifa lu mën di doon, wax day jot na di ñaar ñooñu te mooy Macky Sall ak Sonko, ñu dij leen ci ab jotaay boo xamante ne wax ak ñoom dëgg, wax ne que ñoom ñaar ñooñu moomuñu réew mi, waruñu ko taal, waruñu ko yàq. Xëccoo moom Alxuraan newoon na bu leen xëccoo, ndax su ngeen ko defee da ngeen échec, seen kattan dem. Kon moom lam ñu digaloon rek mooy ñu ngoy ci buum nga, buum nga nag mooy dëgg. Wa'tasimu bi hablillahi jamii'an ji mooy ngeen mooy ci buum nga dëgg. Xalifa seen yi kat seen kaddu jot na, yéen sañ ngeen ñaar ñooñu ngeen dig leen ci barab, yéen ñooñu ñëpp ngeen teew fa wax ak ñoom ci dëgg, wut seeni expert yoo xam ne ñooy laaj ñooñu bala ñoo ñëw ci jotaay ba seeni jàmbat, ñooñu jàngat ko. Expert yoo xam ne ñu xam diine ne dañ ciy bokk, waaye ñu xam politique bokk ci. Donte ne jamono ji moom ñaari manto yooyu ñu ko boole bëriwut ci seen gox yi Sénégal yi, waaye nag ñu boole ñaar yooyee ñu daal di def ab lël bu lañ ci génne ñu dikk wax leen ko, ñu leen ñoom de nii la ngeen ne leen kon nuy def, ngeen ne leen ah kon de bu ngeen waxoon nangam, bu ngeen defoon nangam, kon day jàmm mën naa am. Bu ngeen demee ba woote jotaay yooyee, bu kenn toog ca kaw sax, na ñëpp wàcc ci suuf, wàccal ci mihrabu Yàlla bi, xam ne kat yéen a nga ci mihrabam ba, yéen ñëpp di ay jaam fa kanam sunu borom, ngeen seede ci kanam Yàlla ne ko nuñ day faruñu fenn, Dëgg gi rek lañ faral. Yaakaar naa loola bu amee nga xam ne intérêt yëpp jeex na, seen intérêt moo fi des, moo te muy andi muy réew mi. Kon de yaakaar naa su boobaa dënn yi mën naa daal di ubbiku, xol yi féex, kenn ku nekk lam ragaloon ci morom ja, kooka yulli ko, ñu xam ko, la ca am xel atte ñu def ko, la mën a nekk rek ñu def ko, la mën a nekk rek ngeen digal leen ko ñoom ñaar. Yaakaar naa de kenn ku ne ci Macky Sall ak Sonko, kenn ku nekk bëgg nga kilifa goo xam ne dana leen dajale wax leen dëgg ñu def ko. Buñ génnee nag sëñ baan nu ko wax sëriñ si de kon yéen am ngeen wartiif joo xam ne rëy na lool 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 fa kanam Yàlla, fa kanam Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, fa kanam Cheikh Xadim, fa kanam seen waajur ya, seen maam ya, fa kanam réew mi yëpp. Réew mi yëpp de ngi déglu, ñu ngi yëngu ngir daa bëgg ngeen wax, daa bëgg yéen xalifa généraux yi ngeen wax. Kon de kon wax jot na, wax jot na, wax de yomb na dëgg dëgg Yàlla, ndax daa mel ne xalifa généraux yooyu yëpp de nguurug Macky Sall ak nguurug Wade ak nguurug Senghor ak nguurug Abdou Diouf ak nguurug ku fi dikkaat yoru seen dudu, seen pal ga palug Yàlla la. Waaye nag bi leen Yàlla falee daa wax ne waxul amalu fa sayarallahu amalakum rasuluhu wal mu'minun. Jëf leen nag, daal di nekkat man Yàlla maa ngi leen sapp, di leen gis, di leen xool ak yonent bi alayhi salaam, bëtam yu sell ya, gisam bu neex booba, ak way gëm yi nga xam ne ittaqu firasatal mu'min innahu yanzuru bi nurillah. Kon nag kon day wax jot na, wax jot na, maa ngi koy ñaan ñëpp de. As ndongo laa rek, as ndongo laa soo xam ne nag sëñ na ma wax dëgg, sëñ na ma ñaan dëgg. La buur ba waxoon ne njëkk jeexu de, waaye ku koy ñaan a jeex. Ay waay kon kilifa yi kon ñaan leen njëkk, waay ñaan leen njëkk ci kenn ku nekk ngeen dig leen ci noonee, laajtu leen ay expert gëstu seen laaj ya, seen laajtu ya, ngeen xam la ngeen ci war a wax. Ñoom ñoo leen di wax ne kat nangam nangam de xam naa buñ ko waxoon jàmm am, ndax expert yoo xam ne ñoom luñ tu nañ yëf ya ba xam la mën a nekk dong ci ñoom ñaar ñëpp nag. Mat na ko de, mat na ko de, mat na ko de. Man de xam naa réew mi de moom man dama amul feneen, génn naa bitim réew xam ne ak doxandéemu ni méttee, nga xam ne kon Sénégal nu man di mel moom laa am. Waaw, te réew yi ma demoon burtu nag doxandéemu xol yooya daq seen Sénégal fop, waaye nag xol ba moom fii rek la, ndax sang su tedd si nga xam ne ñoom la ñuy damoo ci soir fii lañ tëdd, fii lañ tëdd. Kon waaye rek waay buñ bay ñu di ko taal. Gone yi day dañoo mar, dañoo xiif, la leen yóbbu ca gaal ya, du jublu woon ca xaru de, donte ne nag waa tulqu bi aydiikum ila tahluka, waaye ka mën a dem ca gaal ga day boo dee xool ci télé yi suñ tefes gi rek bëkk démb, boo demee ci Tunisie, diggante moom Tunisie ak Libye ak Algérie, ña fay mar di xiif ba faatu. Ah, ñooñu day kilifa yi lu ñu leen wax ne mënu si ko, mënuñu ko ñoom, ka leen ko wax ndax du leen xoddi ko nag bala nga lakkale. Kon de sëriñ si maa ngi ñaan ngeen xoddikul xeet wi, peuple bi, réew mi balaa lakk. Jàmm Yàlla je Yàlla na këpp seen kaw. Sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum waxoon na waxam ju rëy ja, ma ne waxe mag la de. Sénégal nañ sang xol yi balaa réew mi sango deret. Waxi mag la de, rahimahullah wa ayada xalafahu.
Sunu Borom Yàlla na defal tawfeex sëriñ sëpp, aar leen ba taarix du leen yey ëllëg. Soo jóg ëllëg kii sama ko taxawtu.